Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Mollah Morgun, borom live yi, borom révélation yi, borom rëbb dëmm. Moom Mollah Morgun nag, live bi nga xam ne doon na ko def, ma ngi fay joxe ay information yu doy doy waar, yu yéeme yéeme, di wax que ne dañ ko envoyé ay vidéo yoo xam ne président Ousmane Sonko la ak ay audio. Mu nekk cas bu doy waar. Moom Mollah Morgun ma ngay xamal que ne askan wi sax ne démb nelawul si guddi gi ba bët set ndax jommi, maanaam ndax jaaxle. Mais nag si ay kàddoom ma ngay wax que ne kii di président Ousmane Sonko maanaam mësul àgg si kaw ki nga xam ne moo di Adji Sarr. Mais nag moom mii di Mollah Morgun nag, si ay kàddoom daal, affaire bi nekk na cas boo xam ne daal doy na waar lool lool lool. Xëy na dina leer si kanam ak moom mi nga xam ne moo doon def live bi ak révélation yi nga xam ne def na ko si. Mu nekk mbir mu doy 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 waar. Moom mi di Mollah Morgun, live am bi daal tàng na jër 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 jër. Li nga xam ne wax na ko tax na activiste yi, yenn si patriotes yi, ña ngay dal si kaw Mollah Morgun mi di ko yàq lu mel ni xamee, di wax que ne moom Mollah Morgun yàgg nañu wax que ne ay live am da siy wax naka sudul noonu, maanaam bari na ay kàcc yum siy kàcc. Ñuy wax que ne tamit ne est-ce que nekkul ne ñi nga xam ne ñoo di gouvernement bu Sénégal dañoo maanaam nekk si ginnaaw ki nga xam ne moo di Mollah Morgun ba am fu ñu ko tee ba tax mu doxalee nii nga xam ne moom lay doxalee. Mu nekk mbir mu doy waar daal.